Asalaamualeykum, asalaamualeykum, fidèles auditeurs et auditrices bu Sunu Kër FM. Bu ñu leen nuyuwee ba pare, ñu ngi leen di digtal seen émission Langue gi ci njiital Abdoulaye Fall, président Cap Sénégal Natangué, en partenariat avec la première radio panafricaine basée à Los Angeles. Ku leen koy defal di soxna Mariam Sall. Tey ñuy fas yéene dalal ci plateau bi un invité de marque qui fait la fierté de la nation sénégalaise de par son parcours ci wàllu wér-gi-yaram, te xelam màcc lool ci wàllu virus aussi. Muy kan? Muy l'éminent virologue docteur El Hadji Seydou Mbaye, muy membre associé à la Société mondiale de virologie bi nga xamante ne musoon na nekk njiit ba. Donc mu bokk ci six personnes yi nga xamante ne ñoo doon jongante fauteuil yu njiit bi. Donc docteur, maa ngi lay nuyu, di la ziar te di la jox aussi sa wàccuwaay. Ñuy am mbégte bu mag di la recevoir ci plateau bi. Ñu fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci feebar bi lëmbee àddina wërngël képp, muy coronavirus, ak lépp lu soxal wàllu santé dans le cadre général, suivant xew-xew jamono fii suñu réew ak àddina wërngël képp. Donc sans plus tarder, docteur, ma bàyyi la nga nuyu auditeurs et auditrices bu Sunu Kër FM balaa ñuy tàmbali waxtaan wi. Jërëjëf.
Waaleykum salaam, maa ngi lay fay, di li nuyu ñu ñuy déglu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àddina bi yëpp.
Jërëjëf docteur, ñi ngi lay fay lu bare bari aussi tamit, di kontaan loolu sa wuyu bi si suñu invitation. Ak kon nag, sans plus tarder rek, ñu tàmbali. Ah, ma gis ne docteur, être virologue n'est pas donné à tout le monde. Xam naa ni yoon wi guddoon na te metti na. Léegi ñu bëggoon rek xam lan moo la animé ba nga choisir métier bi parmi tant d'autres.
Waaw, jërëjëf si laaj bi nga ma laaj nii, dina ma neex ma tontu si ngir mën a leeral, mën a wan tamit ñi ñuy déglu sama jaar-jaar. Man maa ngi juddoo Sénégal, juddoo Kaolack, màggee fa, jàng ba am bac. Si laa ñëwee Dakar. Ma ñëwee Dakar, ma jaar benn année université bu Cheikh Anta Diop de Dakar. Waaye daal li ma doon def, bëggoon ko, mooy sama mébét moo nekkoon daal liggéey ci domaine nu virus ngir mën a apporter ay solution non seulement pour Sénégal waaye pour àdduna bi, parce que jamono yooyu sida moo fi nekkoon di lëmbale àdduna bi. Moom lañ daan dégg tout le temps ci Sénégal ak ci àdduna bi, ñu bari jaaxle ci. Man daal, man bëggoon naa def domaine boobu, waaye domaine boobu, faculté médecine, doo ñëw rek def loolu. Ci laa jógee Sénégal dem France. Ba ma demee France, ma inscrire ci science et technologie, bàyyi mébét bi fële, parce que nekkul ne da ngay jékki-jékki rek inscrire fa, amul ci premier cycle. Yàlla def ma réussir université bu Metz. Ba ma paree, ma dem inscrire, changer université, dem université Louis Pasteur bu Strasbourg, dem def fa biochimie. May def biochimie ba Yàlla def si ma am diplôme bi. Ma ne léegi daal, comme que mënuma def ay lu jëm si virus, xaaral ma jéem a inscrire si domaine boo xam ne dina ko xaw a jege, muy vie et santé, option immunophysiopathologie. Ba ma defee loolu nag, ñi ma doon formé ma si biochimie, formé ma ñenn ñi tamit kii ma si université boobu, ak engagement yu ma jëloon si foofu noonu si Strasbourg, bokkoon nekkoon secrétaire généralu organisation ba fa nekkoon di jiite mbiram micro-organisme, mooy mbiram microbe. Si la daal lañ ma accepté ma def domaine virologie. Mu mel ne daal li ma mébétoon sa njëkk, sa njëlbeen ba, te mënu ma ko woon def sama réew, Yàlla daf ma ko tànnal, orienté ma ba ma mujj def daal virologie. Ñu accepté ma, xool sama dossier, xool sama passé, gis ne daal méngoo na ak ñoom Kuñ soxla pour mu def ko. Waaye tamit ba ma koy def tamit nekkutoon lu yomb, parce que booba ñun 10 personne rek lañ woon ci université Louis Pasteur de Strasbourg bi yëpp. Mu nekkoon juróomi français, benn allemande, ñaari luxembourgeois, benn libanaise ak benn africain, muy man. Waaw, Yàlla def ma def ko far mu sotti daal, ma ko ci sant. Waaw, noonu daal laa def daal ba Yàlla def far ma mujj nekk virologie. Ba pare nekk mu nekkoon loo xam ne lu rare la, parce que man maa nekkoon premier africain bi nga xamee ni si jamono yooyu buñ autorisé foofu noonu si université Louis Pasteur de Strasbourg mu def vie et santé, spécialité biologie des micro-organismes, parcours virologie.
Ah, jërëjëf docteur. Li ma doon wax ca njëlbéen na, parcours bi riche na. Ah, sa bi nga defee sa historique bi vraiment indi na ko te nekkul woon lu yomb, parce que nekk premier africain bu ñu accepté ci loolu, c'est parce que am nga ay bagages, macha Allah. Kon nag ñu gis ne c'est un métier très noble, un rêve que vous avez pu réaliser par la grâce de Dieu, muy lan? Sauver des vies. Mais nag docteur, ñu constaté ni ci jamono ji ñu toll, wax ji bare na, ku dul docteur ak keneen ak keneen ñu ngi wax virus bi, virus bi, virus bi. Léegi ñun nag ñi nga xamante ne tungu ne di nataal te Yàlla may ñu am occasion ñu jàkkaar lool ki nga xamante ne xelam ci lool la màcc, ñu vraiment di profito di la laaj lan mooy différence virus ak microbe.
Waaw, virus ak microbe, su ma leen mënoon comparer, microbe moom luy dund la, dafay dund, waaye lu bët mënul gis la, lu tuuti la loo xamee ni 10 puissance moins 6 lay toll, muy l'état de micron, micromérique. Léegi nag moom day dund, nekk ay wala njaan yu ndaw a ndaw ndaw, di yëngatu, di dund. Léegi virus nag moom du dund, waaye dañuy utiliser langage yu comme que ñu bari ci àdduna bi xamuñ luy virus, dañuy utiliser langage yu xam-xamu microbe pour mën a nataal virus, pour mën a wax virus. Moo tax lu ci bari da ngay dégg ñu naan ci àdduna bi virus mi ngi dund, virus mi ngi dee, waaye virus amul bakkan buy dund. Te ba boole ci timil moom moo gën a tuuti microbe 1000 yoon. Mooy boo jëloon benn microbe, malgré que bët mënu koo gis, dafa tuuti, waaye nga di ko xaaj, di ko xaaj, di ko xaaj ba mat 1000 yoon, nga jël benn xarit bi nu mu toll noonu la virus di toll. Ba nga xamee ni sax am na ay virus yi nga xamee ni ñoom dañuy infecté ay microbe, di leen parasiter comme microbe yi ni ñuy infecté nit, di ko parasiter, di ko indil ay feebar. Loolu daal su ma doon tënk, noonu laay waxee ne virus ak microbe noonu mooy seen différence. Bokkuñ ay monde, bokkuñ ay monde, parce que ñoom bokkuñ melokaan, bokkuñ taille aussi, waaw.
Donc docteur, bokkuñu melokaan, bokkuñu monde, bokkuñu taille. Mais nag comme que ci wàllu virus la ñu nekk léegi, dellusiwaat ne ko actuellement virus boobu nga xamante ne nit ñi dañuy am tendance ne day dund na ak dee na, te vraiment du loo xamante ne dafay day dund d'après ni nga ko waxee. Léegi moom su duggee ci yaramu nit, vraiment lan la ko war a mën a indil ci jafe-jafe?
Waaw, xeeti virus yi moom bari na. Xeeti virus yi ay junni junni virus la yu bokkul niñ mel. Moo tax dañ leen a classé selon seen forme yi, selon jàngoro yi ñuy joxe, selon symptômes yi aussi yu ñuy wane si bu duggee si yaramu nit. Virus bu nekk dafa am système boo xam ne ni moom lay utiliser pour mën a parasiter yaram bi, man faa nekk di multiplier wu, di yàq yaram bi. Am na si yoo xam ne ni ñoom bu ñu xasee ba dugg si yaram, ñoom jàngoro yi ñuy joxe nekkul li nga xamee ni lu garaaw a garaaw lay doon. Moom la ñuy wax ay maladie ou pathologie bénigne. Mooy bu duggee si yaram, mën na fa nekk tuuti nii kii, mais après du feeñ lu bari, du rey nit ki, du ko sonal yenn sonal yi, parce que la muy yàq du bari. Balaa muy am doole Système immunitaire yaram bi, mooy soldaar yi nekk ci yaramu nit ki, dina jóg taxaw jàmmaarloog moom ba éliminer ko. Bu ko defee mu virus bi dee. Waaye dafa am ay virus yoo xam ne ñoom ni ñuy doxee, damay utiliser benn langage rek pour ñu mën ko comprendre, mooy comme na ma doon wax léegi, moom mondam dañuy utiliser termes yi nga xamee ni nit ñi ñi ngi koy jëfandikoo lu bari pour mën ko comprendre, waaye exactement du demee noonu. Dañuy wax ne rek virus bi dafa muus, mooy dafay làqatu, day làqatu soldaar yi nga xamee ne ñoo nekk ci yaram doomu aadama di xeex lépp lu yàqu-yàqu. Virus bi moom bu duggee foofu dafay utiliser moom tamit ay stratégie yoo xam ne ni dafay jàmmaarloog soldaar yooyu, soit mu làqatu, soit mu nekk di multiplier lu gaaw, soit muy defar ay di méngale boppam ak yenn soldaar yu yaram bi ba nga xam ne soldaar bi du ko xàmmee, mu mel daal ku bokk ci yaram bi, wala mu dem daal ba mujj gi sax intégré wu ci yenn cellules yi. Du coup soldaar yi duñ ko mën a rey, dañ naan kii buñ ko reyee, buñ naree rey lépp, dañuy mujj rey suñ bopp, xaru ñun ñëpp, te loolu gënal luñ ñu bàyyi ko mu nekk fa. Donc virus noonu lay def ci yaram bi, di utiliser pexe yooyu yëpp di rester. Léegi nag bu utiliser pexe yooyu ba nga xam ne mi ngi yàgg ci yaram bi, boobaa nag dafay indi lu ñu naan ay pathologie, dafay indi ay feebar, ay jàngoro yu nit di am. Te boo xoolee jàngoro yi nit di am yi nga xam ne dañuy wàllante, 100 xeetu jàngoro yoo jël nit di ko am, doomu aadama di ko am, 70 yi ay virus ñoo koy joxe. Donc nga xam kon virus nu muy def ci yaram. Yeneen yi nag muy 30 yi moom la microbe yi di séddoo seen biir, lu mel ni bactéries yi, li mel ni parasites yi, li mel ni muy champignon yi, ak yi mel ni yenn protozoaires yi comme paludisme, comme sibbiru, ñoom ñooy séddoo fanweeru yeneen pour cent yi des ci téeméer yoo jël. Loolu dafay wane rek ne virus nu mu mën a yàqee ci àdduna ak jafe-jafe yi muy causé. Waaw, bactérie ak virus seen différence mooy ne bactérie moom ci xeetu microbe yi la bokk, mooy comme ni ma ko doon waxee léegi nii. Léegi nag microbe ak virus laa joxe woon seen différence. Léegi bactérie moom ci xeetu microbe yi la bokk. Microbe ñeenti groupe yi ñoo ko composé, ñeenti xaaj la. Ci biir microbe yi dafa am lu ñu naan ay bactéries, dafa am li ñu naan ay parasites, mu am xeet boo xam ne dañ naan leen ay fongique lañ, muy ay champignon, am beneen xeet boo xamee ni ay protozoaire lañ, ay protozoaire lañ leen di ooye. Mi ngi mel ni comme xeet buy joxe sibbiru muy paludisme, moom protozoaire la. Am na yeneen aussi. Donc ñeenti xeet yooyu ñoom ñoo séq microbe, ñoom ñooy microbe, ñoom la ñuy wax microbe, waaw.
Ah, jërëjëf docteur ci leeral yi. Am na virus yoo xamante ne dañuy def pathologie bénigne, mën na dugg ci yaram bi mais du rey nit ki, mais am na yi nga xamante ne vraiment day causer yeneen dégâts yu gën yu ëpp ampleur que yooyu. Comme bu ñu jëlee kaawu coronavirus, d'après ni ko ñi nga xam ne seen xel màcc na vraiment ci wàllu wér-gi-yaram, ñu vraiment gis na ci ay kii mort yoo xamante ne mu ngi ko ci causé ba nga xamante ne vraiment def na alerte au sein des populations. Léegi may laaj, comme bi ñu xamee ne vraiment am na ci virus yoo xamante ne dafay grave lool, est-ce que yaakaar nga ne ke nit mën na commettre imprudence rëccal benn virus ci laboratoire ba mu tasaare ci àddina bi wërngal képp, comme ñenn ñi nga xamante ne, ah docteur, ñu ngi koy wax, am na ñu ko wax à haute voix, am na ñu nga xamante ne ñu ngi koy laam-laamee, te ba tey dafa def jiixi jaaxa ci boppu nit ñi? Ñu indi beneen hypothèse comme quoi ne ah dañ ko testé ci ay animaux ba pare pour léegi nag ci à partir de animaux yooyu ñu ko transmettre nit ñi consommer ko, moo ko indi la propagation bi à travers le monde. Ma lay laaj ndax lii dañoo nekk ci benn bataille bactériologique wala lu mu doon? Sa avis daal laa ci recueillir, comme que vous êtes dans le milieu.
Waaw, jërëjëf. Adduna bi ni nga ko junjee noonu, Adduna bi xam nañ ne am na ay réew yoo xamee ni depuis lu yàgg am nañ ay armes yi ñaan ay armes biologiques. Ay armes nucléaires lañ doon wax, ak ay armes biologiques, ak ay armes chimiques. Léegi nag armes biologiques yooyu da cee amoon jamono njëkk yi ñu naan ay armes bactériologiques, moom nga doon dégg bu njëkk ba. Waaye dañoo dem ba jamono léegi am li gën a gaaw muy si lañ découvrir virus, man koy isolé, man see liggéey, am si ay avancé yu ay jéego yu am solo si at yu mujj yi. Si la yenn réew yu mag yi defare tamit ay armes biologiques yoo xam ni base bi ay virus lay doon, ay virus lay doon nga xam ni ñoom bis buñ demee ba nga xamee ne ñu ngi bëgg a xeex ak benn réew bu ko yàqal kii, buñ ko fa sànnoon rek virus day law sa dëkk ba, jéego yu virus yi def soit mu yàq, mu rey ñu bari sa population bi, wala muy feebarloo nit ñi, nit ñi duñ am activité, économie bi yàqu. Waaw, loolu am na si àdduna, nit ñi xam nañ ko, xam nañ ne am na ay réew yu mag yu bari yu ko am si àdduna bi téye ko. Waaye lii nekk ci corona bii nii ñuy wax ba léegi amaguñ ay preuve yu leer ne luñ defar la sànni ko comme arme biologique. Waaye mën na ne, waaye comme que amuñ ci preuve, OMS mujj na dem Chine fa nga xamee ne fa la virus bi soqeekoo, te tamit am laboratoire P4, muy laboratoire bi nga xamee ni war nañ faa mën a defaree ay virus wala testé leen fa yu mag a mag. Ba mu demee dellu gëstu xool daal, gis na ne nekkul li nga xamee ni intention bi mooy ne dañ koo defar pour rey àdduna bi. Waaw, mais ñu luñ gis mooy ne hypothèse bu njëkk bu ñu waxoon mooy ne dafa jugee ci rabu àll yi dugg ci biir nit ñi, waaye nekkul li nga xam ne nit moo ko defar pour rey nit ñi. Hypothèse boobu lañ mujj joxe. Kon ñun dañuy sukkandiku ci loolu rek, am rafet njortu ne loolu la, mooy ne li nga xamee ni daraan dal rabu àll yi la. Te virus boo xoolee bëri na ay virus yoo xam ne ni àdduna bi découvrir guñ leen, xamaguñ leen, te ñi ngi ci biir rabu àll yi nga xam ne ni njaay àll yi nekk ci àll bi, ñi ngi ci ñoom di dund ci rabu àll yooyu, di rey ci rabu àll yooyu, waaye accès guñ ci nit parce que adapté guñ ci dugg ci nit. Waaw, léegi nag dañoo wax ne ci rabu àll yooyu, comme xeetu chinois yooyu, ñoom dañuy lekk lu bari ci rabu àll yooyu, ba ñuy jëfandikoo ci rabu àll yooyu nag ci lañ jëfandikoo rab boo xam ni dafa am virus boobu. Virus bi nag far mujj dugg ci nit, adapté wu fa ba commencé léegi di jugee ci nit di dem ci beneen nit di yàq. Noonu daal laa mën a tënkee pour wax diggante virus yi, bactéries ak arme biologique yi ak transmission bi nga xam ni moom lañ wax ne moom moo mujj am nii ci àdduna.
Merci beaucoup docteur. Ah, leeral bi am na ci solo. Nit ki daal da ngay dawal jurisprudence maanu it dafa baax. Am nga njort, waaye njort ba amul benn leeral bu ci nekk it tamit. Nañu jàpp ci liñ ñu wax ne vraiment contamination yi dafa jóge ci rabu àll yi, nit ñi consommé ko, mu jur li mu jur. Kon nag mandute dafa baax ci loo gis. Mais ñu gis ni pandémie bi vraiment dafa tasaaroo ci àddina wërngal kepp, te fu mu romb yi tamit jaay fa doole, imposer boppam, installé wu, te aussi tamit di def ay dégâts. Actuellement ci monde bi gis nañ ne am na 10 millions de cas, 500 000 décès ci diggante 3 semaines yi rek, bu ñu génnee statistique yi récente ci diggante 3 semaines yi ñu romb. Mais ñu gis ne docteur, expert yëpp taxaw nañu, virologue taxawul, épidémiologiste taxawul, généraliste toogul, ñëpp daal dañoo jógandoo, àndandoo di xeex jàngoro bi. Te man te fa tey jii li ñu nemmeeku mooy ci tâtonnement rek la ñu toll nii. En tout cas amagul lu ñu jàpp lu taxaw li nga xamante ne mën nañ ne virus bi ci lii la, ci sama xel bu gàtt. Léegi man may laaj, comme par exemple laboratoire yu bari yooyu nga xamante ne dañ ciy jàpp ay xeetu virus pour étudier ko pour plus tard pour trouver ay vaccin, lan mooy seen njëriñ ak lan mooy seen objectif si fii ñu toll nii? Et aussi tamit question bi may laaj docteur mooy lan mooy Particularité virus bi ñuy jànkonteel muy coronavirus?
Waaw, laboratoire yi nga xamee ni ñoom lañ jàpp ne si lañ war a mën a gëstu yenn virus yi si àdduna, dafa am ay xeet, am ay degré. Laboratoire boo xoolee dafa am laboratoire de type 2 muy P2, am laboratoire de type 3 muy P3, am laboratoire de type 4 muy P4. Léegi laboratoire de type 3 moom ngay seen ñu ne la Afrique sow jant bi yëpp benn laboratoire la fi amoon, muy comme Institut Pasteur boo xamee ni mooy bu nekk Paris, moom laboratoire de type 3 la. Léegi nag am na laboratoire bu ko gën a kawe bu ñu naan laboratoire de type 4. Boobu bëriwuñ ci àdduna bi. Boobu boo leen xaymaa ñu ngi war a nekk ay lu toll ay 30 rek et quelque ci àdduna bi, bëriwuñ. États-Unis lu muy rëy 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 nekk 52 états, juróomi laboratoire de type 4 rek lañ fa nemmeeku. Mooy ci misaal 10 états yoo jël benn laboratoire de type 4 lay am. France li muy am doole doole ñaari laboratoire de type 4 kese la am. Nga dem Japon ay ñett, ay Russie nga dem ay ñeent la fay am. Waaw, noonu nga koy jàppee. Afrique wërngal këpp benn laboratoire de type 4 rek la am, Afrique du Sud la nekk. Pour wane ne bëriwuñ. Lim laaj ci xam-xam, laaj ko ci alal, laaj ko ci sécurité, dafay bëri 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 goo xamee ni nekkul réew yëpp ñoo koy attan. Réew yu développé avancé lool ñoo koy mën a dékku. Te boobaa sécurité ba mu laaj, maanaam armée moo koy gérer, nekkul ay laboratoire civil yoo xam ne civil yi ñoo koy gérer. En général armée moo koy gérer parce que protocole bi dafa sensible de trop. C'est que lu mu laaj ci sécurité dafa bëri. Laboratoire yooyu nag si la ñuy gëstu virus yi ngay xamee ni moom la ñu naan sont hautement dangereux, extrêmement dangereux. Laboratoire de type P3 moom na ci gëstu virus yi naan sont dangereux. Ñoom dinañ mën a rey, dinañ mën a yàq, waaye àdduna bi xam nañ leen actuellement, mën leen a contrôler. Ah, mooy yenn virus yu nga xam ne dañuy joxe ay feebar, ay jàngoro, waaye feebar yooyu noonu àdduna bi mën nañ leen a contrôler. Mooy am nañ soit garab bu koy mën a faj, wala soit am nañ vaccin bu ko mën a empêcher mu law. Yooyu mën nañ koo manipuler ci laboratoire de type 3. Waaye laboratoire de type 4 yañ fay manipuler en général mooy ay virus yu nga xam ne ñu ngi leen di door a découvrir yu bees, te nga xam ni lawagul ci àdduna bi lool, te amaguñ xam-xam bu bari ci ñoom. C'est-à-dire que mënuñ bu demoon ba rëcc pour ñu contrôler ko ba mën ko maîtriser dafay jafe, parce que soit amuñ luñ ko traité wala amuñ vaccin, ah, wala soit même bu ñu amee luñ ko traité ak vaccin, bu génnee dafay mën a rey ñu bari même balaa ñu koy traité ak yooyu. Foofu la ñuy manipuler virus yooyu noonu, muy laboratoire de type 4. Donc loolu moo différencier laboratoire yi. Léegi nag laboratoire yooyu dañ leen di utiliser ci àdduna bi pour mën a gëstu, pour xam virulence virus yi, mën a xam seen soxorwaay ak bu ñu demoon ba jamono virus bi far Yàlla def mu rëcc ci biir population bi, nan lay def population bi balaa mu leen a mën a rey ñu bari. Bu ko defee ña fa lañ koy gëstoo, xam niñ mën a yàqee, niñ ko war a mën a contrôler, niñ ko war a moytoo, niñ war a mën a amee garab bu koy faj, niñ war a mën a amee ay vaccin yu leen yu koy séentu, yu def prévention bi, et cetera. Waaw, particularité virus bii nii di coronavirus mooy ne dafa nekk virus bi nga xamee ni virus bu bees la, bi nga xamee ni jotuñ koo xam ci àdduna, mi ngi door a génn dugg ci nit ñi di law. Léegi nag particularité am mooy ne comme que jotuñ koon a xam, balaa ñu koy mën a gëstu di xam nu mu mel, nan lay joxe, nan lay yàqee, mën na jël temps. Ah, temps boobu noonu nag moom moo waral mu mel ni yenn réew yi dañuy mel ni ku ci xaw a tâtonner tuuti, fekk ne dañ cee amagul données, amaguñ ci xam-xam yu bari. Si li ñuy sukkandiku rek mooy réew yi mu jot a jaar, lan la fa def, yan jéego, yan yàq la fa def. Si lay réew yooyu di sukkandiku pour mën a xam virus bi melokaanam, mën a xam yàq-yàqam, ngir jéem koo mën a moytu, ah, wala ñu jéem ko mën a faj, wala jéem koo mën a ut li nga xam ni moo koy mën a séntu. Waaw, loolu moom mooy particularité virus bi. Léegi nag si la ñuy def ay gëstu, gis na kat parfois virus bi xaw a dawloo biir nit, wala parfois mu def nit ki du am goût, odorat du kii.
Gis ne nit ki, virus bu duggee si nit ki, symptôme yi muy def lu si ëpp mooy nit ki day saqat, mooy day dugg si xëtër yi di fa yàq ba nit ki di saqat. Léegi nag yooyu la ñuy gis, xam ne virus bi lii mooy particularité wàllam, nii lay defee si nit ñi, nii lay wàllante, et cetera.
Merci beaucoup docteur, encore une fois de plus si éclaircissement yi. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi ciy taataan te di ci jàngat bu bari. Mais léegi buñ ko gisee, d'après explication yi, vraiment nekk na virus bu bees boo xamante ne kenn maîtriser gu ko, mais ça dépend ci ni muy évoluer ci dëkk bu nekk ak symptômes yi mu fay génne. Ci loolu la ñuy jéem a di wut li nga xamante ne fa dëgg Yàlla dina ko safaraal. Léegi loolu moo tax nag muy indi beneen question bu méngoo ko ak Afrique, parce que gis nañu ne bitim réew li ñu doon wax ci ay nombre de décès ak ay nombre de cas contaminé, infecté, ñu gis ne ba mu ñëwee Afrique beneen mutation la indi. Niñ ko doon ragalee fii, ba mu ñëwee Afrique xaw na mel ne amul beneen, amul même allure que bi mu amee fee. Ma moo tax ma lay laaj naka nga mën a expliquer mutation virus bi ba mu ñëwee bi si biir Afrique, parce que am na ki nga xamante ne wax fa dëgg dëgg Yàlla mu ngi si doon am lu mu si doon prédire, dem ba ne Afrique dina am des milliers et des milliers de morts. Waaye nag ñu sant Yàlla sunu borom, ñu wax ne alhamdulilah, parce que fu mu ne nii ñu ngi ci toll à plus de 770 000 cas, donc 435 000 guéris et 16 000 décès. Naam sax benn décès rek dafa alarmant asamak 16 000 nanga, mais boo ko xoolee par rapport ak yeneen réew yi, wax fa dëgg Yàlla, ni ñu ko doon xaaree Afrique am na loo xamante ne amul melokaan boobu. Waaye nag ñu lay laaj ban jàngat nga am ci mutation virus bi ci biir Afrique. Asalaamualeykum auditeurs et auditrices bu Sunu Kër FM. Xanaa di dellu si rek di leen xamal ne képp ku bëgg suivre émission langue bi, ñu ngi lay ñaan nga jaar YouTube, télécharger Sunu Kër FM par Play Store ou App Store. Aussi tamit képp ku bëgg am ay leeral, ay tegtal ci Cap Sénégal Natangué, ñu ngi lay ñaan ci numéro bi aussi 77 533 39 00. Lépp lu ci waay bëgg xam daal lu jëm ci parti bi rek, soo wootee ci numéro bi di nga jot ku la ciy jox ay leeral. Loo ci bëgg xam ci kàttanu Yàlla sunu borom di nga ci am ay information yu leer. Kon nag ñu ngi leen di invité ngeen dugg yi tamit ci site bi mën a suivre tout ce qui se passe avec Sunu Kër FM. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Waaw, wax jooju moom damay conseiller africain yi rek ñu tey si. Waaw, parce que mbir mu nekk dañ koy jox contexte am, bu ko defee nga mën koo évaluer. Nuy Occident di évaluer ak nuy Afrique di évaluer, xam Afrique ni ñuy doxee, ni ñuy dundee, gis ko bokkut ak Occident ñu ñuy doxee, ni ñuy dundee. Ñoom li ci ëpp seen dund dafa transparent, yu ci ëpp ay démocratie la, wala bu nekkul démocratie aussi nekk monarchie aussi, dafay nekk réew yoo xam ni àq ak yelleefu doomu aadama dafa avancé, ke nit ku nekk da nga am sañ-sañu xam données yi am ci réew mi. Donc te loolu nekkul ne forcément dafa am Afrique. Loolu benn point la. Ñaareelu point bi nekk ne dëkk yu développé yooyu, ñoom bu ñuy def seen, comme ñu déclaré ne épidémie bi ñëw na, bu ñuy def dañuy def systématiquement, dafa am ay protocole systématique yoo xam ni dañ koy def. Mooy ne képp ku nga xamee ni yow am nga symptôme sax, doo toog di xaar. Ñi ci bëri duñ toog di xaar, dañuy dem ñu xool leen. Ñenn ñi sax dañuy dem ñu xool leen avant ñi am ay symptômes. Xam nga di def ay boole si tamit yenn dëkk yu bëri dañuy jékki-jékki rek dem si benn groupe de personnes si réew ma, muy benn population, dem def fa ay test massif. Donc loolu da leen di permettre ñoom ñu am ay données yu bëri mën koo xam. Ñetteelu point bi nekk ne képp ku dee sa réew ma rek, systématiquement rek ñoom dañuy vérifier xam nit ki lan moo ko rey bala ñu koo suul. Ñoom loolu mooy seen yoon. Ku feebar sa réew yooyu rek, même bu fekkoon ne épidémie amul sax, nga di jékki-jékki rek dee, duñ jékki rek suul la, dañ naan dañuy def autopsie pour xam lan la, est-ce que nit ki dañ ko empoisonné, wala est-ce que dafa amoon benn pathologie bu nekkoon ci yaramam, wala est-ce que dañ ko rey, est-ce que leneen ak leneen. Donc ñoom dañ koy gëstu.
Ba médecin légiste bi définir lan moo tax mu dee. Mais mu doxoon ba mu yàgg, ñëpp gis ko ci mbedd, mu dox ba mu yàgg daanu dee sax, duñ jël rek dem suuli, déedéet, dañuy gëstu xam lan moo ko war a rey, antécédents yi lan la moo jotoon ba mu dee. Donc ñoom philosophie boobu lañ am, foofu lañ àgg. Moo tax képp ku dee rek dañuy gëstu xam lan moo ko rey. Donc bu fekkee ne dafa tombanteeg pandémie bi, muy épidémie bi, ku dee rek ñu defal la test, vérifier la, xam lan moo ko rey. Bu ñu defee gis ne test bi kat waa ji amoon na corona, kon ñoom dañuy déduire na kon corona bi moo ko rey. Waaye liñ gis fii ni ci Afrique du loolu. Afrique bëri na fi ñoo xam ne man gis naa ne dañuy dee, dañuy yàggul dara. Ñu ma sama dëkkandoor yu ma dëkk nii rek, yàggul, ah matul une semaine la si am kenn koo xam ne benn mère la, dafa kii rek décédé. Mais après si suba gi la ko nit ñi jàpp noonu rek, gas dem gasi suuli, ñëpp ñëw ñu def dëj, tout ça. Mais moom laa doon wax, ma ne nag dañoo waroon a xam lan moo ko rey, est-ce que corona bi la wala est-ce que leneen la. Loolu nag suñ ko xamoon, xam ñuy dee ñëpp ci population bi par jour ci àdduna bi, ci Afrique, ñu xam kenn ku nekk defal la systématiquement test, dinañ xam ñaata nit ñoo ci ñooy dee par jour. Waaw, mais demeewul noonu. Ñoom ni ñuy joxe ne ñoom ñoo dee mooy ñi nga xamee ni ñoom ñi ngi leen garder woon, defoon nañ leen woon ay test ba gis ne ñi kat dañoo infecté corona, ñi téye leen di leen jéem a sauver ba far Yàlla mujj leen a rey, ñi xam ne kon kii ba mu indee looloo ko rey. Mais bëri na ñoo xam ne ñu ci biir kër yi, nekk ci dëkk yi di dee te corona rey leen, te nit ñi recensé wuñ leen. Donc lëkkale waxoon muy DG wu OMS la mu waxoon, loolu luñ mën a njortu la, lu war a mën a am la, parce que bu fekkee ne corona bi dafay rey rek doomu aadama dugg, donc doomu aadama bu mu fekk ne amoon nga benn jàngoro antécédent, muy diabète wala hypertension artérielle wala ay cancer wala ay problème mu rein, te loolu dafa bëri lool ci Afrique, dafa bëri lool ci yenn xeet yi. Donc bu ko fa fekkee rek day affaiblir nit ki, mën koo gaaw a rey. Mais ñooñu ñëpp dañ leen waroon a gëstu xam lan moo leen rey. Suñ ko xamoon nag, dénombré ko ci Afrique, boobaa dinañ gis ne ñu wax jàpp ne ñoom ñoo dee ci corona bi, la dee moo ëpp fuuf par rapport la ñuy wax. Loolu benn la. Am beneen point boo xamee ni ñi nga xamee ni tamit dañoo leen di dépister, parce que ñi ñuy dépister fii nii pratiquement ci Afrique defuñ dépistage massif. Dañuy xool rek jékki-jékki gis benn cas communautaire koo xam ne dafa feebar tëgg ba tëdd wala yooyu, ñu ñëw defal ko te kii gis na am na corona, ñi xool ñi ko waroon nekk ay cas contact, jàpp leen, isolé leen, defal leen test. Ñooñu rek la ñuy defal test. Mais jàppal ne 80 % presque, entre 70 à 80 % cas yi nga xamee ni nit ñi nga xamee ni corona bi da leen infecté, ñoom dañuy bénigne, ah donc ñoom duñ développé jàngoro bi, te ñooñu ñëpp xamuñ leen. Donc mënuñ estimer exactement ñaata nit ñoom ñoo jot a infecté wu fii ci Afrique ak ñaata nit ñoo ci dee d'après ni ñuy doxee nii.
Waaw, jërëjëf docteur ci information de taille bi nga joxe, parce que vraiment soxla woon nañu information bi pour vraiment ñu mën a xaw a nit ñi conscientiser leen pour relâchement bi am. Mais tamit li ko wundu yi tamit, docteur, xam nga yaa ngi ne waruñu comparer Afrique ak réew yee, parce que ñooñu seen développement ci wàllu santé, wax fa dëgg Yàlla, tolloowul ak suñu bos. Ñoom ku ci feebar wala ku ci dee, dinañ la mën a wax ne lii mooy cause mort bi, te dañuy jot information. Mais comment se fait-il que aussi tamit ñu gis ne am na si ñu nga xamante ne ay image yi ñuy wane wala information yi ñuy joxe, du ñu wan ne ñoom taux de mortalité bi ñuy jox par rapport ak Covid bi, c'est pas réel, dañuy gonfler seen chiffre? Même ba ci Chine aussi tamit wax nañu ne moom est-ce que mu ngi joxe chiffre réel de cas yi moom ak mort yi? Est-ce que c'était tout juste dañu bëgg a jox ampleur virus bi, feebar bi, wala ñu politiser ko? Léegi loolu tamit ñu koy jot ab comme information tamit, am na tamit lu mu jur ñu nit ñi dem ba mel ne xawuñu gëm feebar bi, parce que dafa mel ni état bi day dox ci seen xel. Loolu nag xaw ma désinformation la wala aussi tamit muy réalité. Léegi nag comme que yow yaa ngi diggante ci wàllu fii nii Sénégal, nekk ci wàllu bitim réew it aussi tamit, peut-être que yow am nga ci benn aperçu, te tamit nekk ci wàllu ci métier bi aussi tamit war nga mën a am benn éclaircissement bi nga ñuy apporter, en même temps ñu mën a sensibiliser population bi, ñu mën a bañ a adhérer au relâchement.
Li may wax ci loolu rek mooy ne damay jàpp ne àdduna bi wërngal këpp, réew yu mag yëpp mënuñoo nekk ay complot pour wax ne jàngoro bi Am na te fekk jàngoro bi amul. Loolu man sama xel du ko jàpp, parce que dama gis ne àdduna bi wërngal këpp, réew yu mag yooyu yëpp ñoom seen biir sax jubóowuñ benn. Russie ak ay États-Unis ak ay Chine ak ay Iran ak ay Europe, boo xoolee ak yeneen i réew, boo xoolee ñoom seen biir nekku ne ñoom ñëpp dañoo juboo. Donc bu fekkee ne ñoom ñëpp juboowuñ ba pare, ñoom ñëpp ñu ànd si loolu ba pare nangu seen population di souffrir, nangu seen économie bi dellu gannaaw, dellu gannaaw lool. Loolu yaakaaruma ne réew yëpp dinañ nangu am loolu, souffrir loolu ba pare di ñàkk alal ju toll noonu. Nga xamee ni monde buñ ne dafa nekk monde alal, alal la àdduna bi gëm. Ku am alal lañ jàpp ne yow yaay yaa gën, ku amul alal yow doo dara. Ah, muy monde matérialiste. Donc bu fekkee dañoo dem ba àgg si monde boobu ba pare nag, ñoom réew yu mag yëpp nga xam ne alal moo taxoon seen économie taxaw, moo taxoon ñoom ñu am doole mën a noot yenn réew yi, mën a am dund benn xeeti dund bi, mu jaral leen ñoom ñëpp ñu toog di souffrir, génnewuñ seen nit ñi ba seen économie bi di écrouler, seen entreprise yi di daanu. Donc loolu moom sama xel du ko nangu. Donc damay jàpp ne kon virus bi am na te mi ngi yàq ci àdduna bi, te réew yooyu aussi la ñuy joxe, parce que mooy comme ma wax rek, réew bu nekk la muy joxe dafay refléter ak système réew ba ak développement réew ma na mel. Boo demee comme lu mel ni États-Unis, nga xam ne c'est tellement démocratique, seen si structure dañ koo def ba nga xam ne seen affaire dafay transparent. Looloo tax ñoom ñu am yenn doole yi mën a taxaw, nga xam ne ku fa def dara, ku munta doon loo mag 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 mag, même boo nekkee président réew ma sax, dinañ la mën ñoom acté teg la si yoon. Donc foofu bu mbir amee, ñoom ñëpp mënuñoo mànkoondoo rek ne lii amul. Il faut que mu am ñoo xam ne ni dañuy taxaw bañ ko, te ba dinañ indi preuve ne kii te ñu wax loolu noonu dinañ leen ma attaqué. Moo tax foofu noonu ñoom la ñuy wane day transparent, seen nombre de morts yi day visible, dañuy gis ne ñu bëri dañuy dee, nit ñi duñ comprendre. Gis na tamit ñu bëri dañuy infecté wu, parce que buñ defee test ñu bëri ku si am loolu wook wala loolu xur rek nga def, ñu defal la test, ñu gis mbir mi. Kon seen nombre de cas day bëri. Bépp réew bi nga xam ne fi mu toll nii yaa ngi doxee comme noonu, da nga gis ne sa population, nombre de décès yi da nga koy day gën a leer, nombre de personnes infectées yi day gën a leer. Waaye loolu tamit dafa am yeneen réew yoo xam ne doxeewul noonu, yoo xam ne ni seen nguur moo ëpp doole réew ma. Donc ñooñu nguur gi, loolu mën na nekk nguur gi bu xamee ne kat lii mën na yàq ci économie lu bari, wala mën na tiital nit ñi wala nangam, mën na nëbbu yenn données yi, génne yenn yi, yooyu yëpp mën na am. Waaye nag loolu ça ne veut pas dire que ne jàngoro bi amul, jàngoro bi am na, am na. Léegi nag bu nekkee contexte Afrique moom, ñun surveillance boobu sax moo amul d'abord. Mooy comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen ba, si li jiitu, ma ne pratiquement ku fi dee rek dañ naan Yàlla moo ko dogal wala corona dee dee la naturellement. Suñ culture loolu la, duñ fa nekk di gëstu di indiwaat yeneen problème di sulli yeneen ba ñu ko ba le passé duñ koy bëgg di waxtaanee lu bari. Dañ naan noonu loolo weesu na la ñuy wax, lu tey li lañ bëgg a wax, lu tey tout le temps loolu la ñu te dañuy fàtte ne lu tey lu weesu moo ko waral. Waaw, donc loolu culture la ba tax na nombre de morts yi ñuy joxe ci Afrique, da ngay jàpp ne virus bu comme que day law, nit ñi dañ jaxasoo rek, mën na dem ci zone yu ne, te zone yooyu bu fa nekkee système de santé bi sax àggul foofa ci zone yooyu. Ñu yore nguur gi par exemple ci Afrique amuñ ay contrôle par exemple ci yenn village yi wala yenn districts yi ba xam ña fay dee, ña fay am jafe-jafe lan moo leen kii. Amuñ alal jooju, amuñ suivi boobu, amuñ personnel boobu. Boo tax ne ku dee rek dañuy ja dem gas yi suul, duñ fa nekk di lijjanti. Waaye jàppal ne ñuy dee ci Afrique bari nañ, bari nañ lool. Waaye nit mën na dee par exemple si yow nga nekk ci quartier bi, mu dee ci quartier benn, ñu bëri dee fa te yow doo ko xam parce que tu n'es pas informé de ce qui se passe même ci beneen quartier bi. Ah, bu la état bi joxul wala rajo yi wala média yi recensé chaque jour ñu wax ne ñaata nit ñoo dee ci chaque quartier, même donte sax xamuñ lan moo ko rey, mais ñi joxe données yooyu ba di nga am une visibilité mën a comparer par rapport lu doon xew ci gannaaw, nga xam ne kon jamono yi am na lu xew lu tax dee yi gën a bari. Waaw, mais gëstu yooyu defuñ ko.
Jërëjëf. Kon daal lu dem ci wàllu statistique yi ñuy joxe ci kaawu corona yi, C'est à revoir, parce que mën nañ la jox lu ko ëpp comme mën nañ la jox lu ko yées, parce que doxalin buñ ko war a mën a doxalee ba am lu leer ci feebar bi, mën a annoncé ne lii moo ko corona moo ko rey wala lee moo ko rey, disposition yooyu lañ dul def, protocole yooyu duñ ko def au niveau de l'Afrique. Kon nag muy lu doy waar, lu yéeme. Mais léegi tamit ñu gis ne wax fa dëgg Yàlla ci wàllu docteur yi, surtout fii si suñu réew, ñii suñu génnee daal di wax thèse bi, keneen génnee wax thèse bi, parce que Thior, Moussa Thior, docteur Thior ñëw na daal di ne nañu bàyyi nit ñi ñu circuler librement. Circulation boobu moom mooy indi ñu créer benn système immunitaire bi nga xamante ne dina mën a permettre ñu xeex ak doomu jàngoro bi. Am ñi nga xamante ne tamit def réfuté nañu thèse boobu, comme prof Moussa Seydi ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñu gis ne que ne est-ce que réellement le fait nga am ay anticorps yooyu, système immunitaire boobu, est-ce que c'est un élément absolu de protection? Parce que gis nañu am na ñoo xam ne dañ koy am, après ñu chuté, ñu amaat ko. Loolu daal bëggoon nañ ci am lu ñu ci leeral, parce que am na effet bu mag bi mu def. Mais tamit ba mu ko waxee tamit, gis nañu pratiquement état dafa glisser si loolu, dafa def restriction, kii dindi barrière yëpp, restriction yi ñu tëraloon yëpp mu dindi ko, def allègement total.
Waaw, loolu moom man njëkkoon naa génn sax si njëlbeen ba bañ loolu, wax ne benn bakkanu sénégalais dafa sacré. Benn sénégalais fépp fu mu munta nekk si àdduna bi, ñun ñuy mbuboo ne ñun ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ñoo war a taxaw mànkoo nekk benn bopp, fexe ba sénégalais boobu du am jafe-jafe, waxuma laak na naan mi ngi dee. Loolu ñun warugar la. Ba ma déggee wax jooju, génn naa si télé wax ci ba bañ ko, ne loolu du solution, parce que kuy taxaw ne nañ bàyyi population bi ñëpp infecté wu, kon yow gisoo ñaata nit ñoo war a dee ci réew mi. Ma xayma ko, te su ma jëlee, waxuma la données yu ma njëkkoon a joxe jamono njëkk yi, ma jël rek données yi nga xam ni moom lañ am actuellement nii, mooy ci Sénégal am na à peu près 2% de morts su ñu dee, parce que boo xoolee li jege presque 10 000 personnes ñoo infecté wu, ñu ne li jege presque 200 personnes ñoom ñoo ci dee, muy 2% environ de mortalité. Léegi nag système boobu noonu nga bàyyi ñëpp infecté wu ba virus bi di mën a taxaw, mooy ne da ngay gis ne 60% de la population dañoo war a mën a infecté wu pour virus bi door a mën a law, buy virus bi di law door a mën a yéex wàññeeku. Parce que bu fekkee ne 60% infecté nañ, 40% yu des ñi, donc nit ñi buñ jaxasoo 10 nit ñu taxaw, ñu ne juróom-benn infecté wu nañ ba wér, ñeenti rek ñoom ñoo infecté wul, donc ñee wér ne danañ nekk bouclier ba nga xam ne affaire yi du mën a gaaw a law. Même virus bu ñëwee si ñoom du leen rey bay jóge foofu di dem si keneen si ñi nga xam ne jot faa ñëw. Donc foofu la ñuy xaaree ne mu ralentiru. Léegi si 60% yooyu noonu, boo ko defee si population Sénégal, da lay jox lu jege 10 millions de personnes. Nga ne léegi kon na nga bàyyi 10 millions de personnes sénégalais ñu infecté wu. Léegi nga jël 2% yu ñu am léegi nii si mortalité yi nga xam ne moom la nguur gi joxeegum si ñu jot a dee, ah presque 190 et quelques, ay 900 et 9000 et quelques, 9500 cas yi nga xam ne moom lañ gis, muy presque 2%. Boo jëlee 2% de 10 millions, dafay nekk 200 000 sénégalais. Nga ne boo bàyyee virus bi mu law, kuy oote loolu ne nañ bàyyi virus bi law, mooy day woote ne nañ bàyyi 200 000 sénégalais dee. Te xam-xam la, nekkul ay waxantu ni, calcul facilement boo ko joxee ku la ko mën a calculer mu gisal la loolu. 2 % de 10 millions égale 200 000 personnes yoo xam ne dañuy dee si corona bi. Kooku kuy oote loolu mooy ki nga xamee ni moom jugul pour mën a sauver benn bakkanu sénégalais, wala benn bakkanu sénégalais pour moom amul benn valeur, nañ bàyyi nit ñi dee rek, après grawul quoi. Alors que philosophie bi ñu war a mën a am, kenn ku nekk la mu war a mën a taxawee, mooy dañuy def suñ kéemtalaay kaptan pour fexe même bu fekkoon ne 200 000 moins un moo war a dee, muy benn personne kese moo si war a sauver, nañ mën a fexe ba sauver benn nit kooku.
Loolu philosophie la, loolu diine la, loolu foi la. Ah, donc loolu lañ gis te 200 000 nekkul lu tuuti si réew mi. Boo si jëlee 200 000 personnes ñi dee si benn laps de temps bu gàtt, donc nit ñi mën nañuy dund kon ne di dund bañ see rendre compte, parce que mën nañoo bañ a xam ñu dee Kédougou, mën a bañ a xam ñu dee, parce que ku nekk Dakar mën nga bañ a xam lu nekk Kédougou, mën nga bañ a xam lu nekk Ziguinchor, mën nga bañ a xam lu nekk Matam, et cetera, ñu vice versa. Mais nit ñi ña ngi fay dee di dee, et cetera, et cetera. Donc le fait que nombre bi ñu xam ko rek, loolu dañ ko war a éviter, dañ ko war a bañ. Moo tax sa njëlbeen ba dama ko dàq, dama ne loolu du solution. Amoon nañ ay solution jamono yooya pour fexe sauver ay bakkanu sénégalais, waaye malheureusement nguur gi fi nekk deful loolu. Nguur gi fi nekk dafa bàyyi mujj gi, parce que la ma doon wax yépp ñoom defuñ ko. Dañ maa seppi man en tant que virologue, comme ni nga ko waxee, nekk éminent membre de la Société mondiale de virologie, dem ba nekk jiite ko ci àdduna bi, te nekk man kese man maa bokk ci ñi éminent yi ci Afrique wërngal këpp, Afrique sow jant wërngal këpp. Boo jëlee ay Nigéria, Ghana, Côte d'Ivoire, Mali, Mauritanie, dëkk yooyu yëpp boo leen dajale, man kese maa ci nekk ci ñu bokk ci ñuy jiite mbir mi ci àdduna. Mais malgré tout sama réew, nguur gi dañ maa seppi ba mu set wecc, tegee ma nële, boolewuñ ma ci mbir mi. Depuis boobu ba léegi ñibbisi naa ci réew mi Sénégal, jóge États-Unis ñëw pour bokk ci, ñi écarté ma, boolewuñ ma ci. Su may wax duñ ma consulter, président owuma, ministre bi owuma, kenn boolewuma ci. Te la may wax yépp depuis lañ jël benn ba léegi moom moo am, te la may wax yépp doon pour ñu moytu ko, defuñ ci dara. Donc loolu dafay am rek leen lu muy wane, mooy nguur gi fi nekk lañ jël comme décision di ko doxee, ñoom dafa mel ni dañoo bëgg population bi dee. Waaw, te loolu lu dafa grave, dafa grave, dafa nekk loo xam ne lu grave la. Man naqarlu naa ko, lu mu métti ma lool, ah, en tant que sénégalais, ah, métti ma lool en tant que être humain, métti ma lool en tant que musulman. Ah, mais au ma fenn fu ma ko mën a jooytoo ba nit ñi xam. Léegi wax naa leen nag ñaari question ñoom. Laaj naa leen benn question bi na leen nañ wax population sénégalaise lan moo tax ñoom ñu génn ma ci, malgré fi ma àgg si àdduna si xam-xam ba wa àdduna jiital ma si loolu. Nañ wax population bi kii lii moo tax ñu génne ko ci. Ñaareel ba, bu fekkee ne dafa am lenn lu bon luñ ma xamal si àdduna, nañ ko génne léegi mu leer si nit ñi, ñu xam ko. Te loolu noonu nag, loolu moom nekkul sax solution, parce que kuñ dem ba jiital la si domaine bu gën a sensible si àdduna bi, jiital la, jàppal na te réew yu la jiital yépp yooyu ay réew yu ponkal la, ñu am xam-xam, ñu renseigner bien, ñu jiital kooko, jarul sax ngay lijjanti lu bari si moom. Jàppal ne kooko bu amoon leen lu tilim wala leen lu lëndëm, nit ñi àdduna bi yëpp duñ dajee di ko jiital si loolu. Donc loolu moom mooy wane rek ne ni Afrique di doxee vis-à-vis sa yeneen boroom xam-xam yi africain yi nekk seen biir, war a mën a jariñ xeet bi, war a mën a sauver nit ñi, mais buñ ñëwee dañ leen di xeex, buñ ñëwee dañ leen xeex. Te ñu si bëri seen wax wala seen ñaxtu, bu ñu ko ñaxtoo tamit nit ñi dañ naan ah non, waa ji dafa bëgg a kii rek, duñ ko bàyyi xel, bàyyi mu def. Mais lii bakkanu doomu aadama la, bakkanu sénégalais la. Ah, léegi nag ñoom nañ wax lan moo tax ñoom ñu génne ma ci, seppi ma, teg ma fële, boolewu ma ci. Lan moo wax tim la ma doon wax sa njëlbeen ba léegi defuñ ko, bàyyi virus bi circuler di rey lu bëri si population bi, te képp ku ci dee di ab sénégalais, ñoom ñoo gàddu àq bi. Waaw, jarul ñuy nëpp nëpp naan noo yàllaa ko dogaloon. Déedéet, nit bu reyee nit te tey ko, dañ ko war a atte sa lam def. Nit ki nga xamee ni gis ne nit mën a sauver benn bakkan doomu aadama, mu téye loxoom ba nit kooku mënul sauver bakkan doomu aadama, kooku tamit dañ ko war a atte, dañ ko war a atte. Bu ko defee loolu bañ a philosophie boobu dañ nga xam ne képp ku mën a sauver benn bakkan doomu aadama, kenn du la jéem a téye sa loxo pour nga bañ koo sauver. Waaw, loolu moom moo nekk ci circule lu ñu def noonu, mooy bàyyi virus bi circuler ba fi ñu toll nii li toll si 200 000 sénégalais war nañ cee dee si réew mi. Données yi ñuy joxe mooy comme ni ma ko waxoon, données yëpp duñ ko joxe, parce que lay dee si village yu Kédougou yi wala feneen, ñooña état bi sax mun nañ cee bana am, parce que ñenn ñi sax amuñ ay, peut-être amuñ carte d'identité, ñenn ñi amuñ ay registre foofu noonu, amul district sanitaire yu mën a relever wala di def ay analyse pour mën a xam lan moo lay rey, et cetera, et cetera. Mais jàppal ne lu toll 200 000 sénégalais war nañ ci mën a dee si liñ def nii. Léegi nag le fait que ñu ne am na ñoo xam ne dañuy gis ñu def rechute, loolu en général dafay nekk loo xamee ni virus bi dañagutoon si ñoom, c'est-à-dire que nit ki commencé ñu di ko traité, di ko traité ba charge virale bi wàññeeku, devient indétectable, lu ñu naan charge virale indétectable, mais virus bi mi ngi si biir yaramu nit ki. Léegi nag suñ demee ba gis mu indétectable rek, symptôme yi dem rek, dañ naan ah non, waa ji wér na, te fekk ne waa ji wérutoon, virus baa ngi si moom. Suñ ko bàyyee mu génn dem toogaat tuuti, yaramam gën a néewaat doole, virus bi day gën a feeñaat, parce que la doon contrôler virus bi di ko wàññi, loolu nekkatu fa. Donc ñooñu ngay gis ñu bari Muy ñi naan dañu am rechute. Mais naturellement bu demee ba nit ki mu infecté ba jaar, mu jaare fa wér naturellement, c'est-à-dire que mooy système immunitaire nit ki am na mémoire boo xamee ni bu nekkee comme virus bi, xeetu virus bi ni muy doxee, bu virus bi dellu soité di ko infecté rek, mémoire boobu mooy jug xeex virus bi, gaa ko faagaagal ba nit ki du feebaraat, waaw.
Jërëjëf docteur, macha Allah, dangaa lekk sama lunch parce que ci question boobu laa doon dem. Comment se fait que Sénégal lu muy yaatu yaatu yaatu, benn docteur éminent, benn virologue éminent la ñu am ci Sénégal, ñi ci des ay professeur lañu? Mais comment se fait-il que seen comité scientifique boobu bañ koy taxawal defuñu appel si yow nga mën a taxaw jiite comité boobu? Moo tax on se pose des questions. Comité boobu scientifique, ci yan critère lañ ko taxawale? Te aussi tamit gis nañu ne Sénégal yi tamit liñ naan ay du yem ci boppal borom, jot na ci wàllam ba mu doyal sëkk. Virus bi ñëw na fi, wax fa dëgg Yàlla, am côté yoo xam ne lëmbale na ko ba ñu nekk ay épicentre lu mel ne Dakar ak Thiès, macha Allah, muy law la jàngoro bi di law lawe. Te ba ñu ñëwee it tamit ñu tëral ay mesures d'urgence yu dul jeex, bu laal laajoon ci wàllu koppar 1000 milliards ñu def ko ci nag, déroulé ko, te terewul tey la jàngoro bi gën a gën a gën a law. Parce que xëy na tey bu ñu tegoon les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, wax fa dëgg Yàlla, li nga doon wax xëy na boo ci toogoon ñu nekk ci nii ndax du saafaraw. Waaye it tamit ñu gis ne ci wenn ci àddina yi wërngal képp, ñu bëre, wax fa dëgg Yàlla, ñu ñi ay nit a nga fa yi tamit di fa dawal wàllu ci xeex mbas mi. Ñu gis ne aussi tamit mu ngi amaat deuxième vague contamination, li mu mel ne gaañi seen pexe dafa jeex. Léegi mën ay laaj ne la ci doxalin boobu ñu koy nekk di ko Sénégal di ko doxalee, lan nga ci gis comme point fort ak point faible? Encore aussi tamit ñu gis ne amoon nañu benn instant mu am contradiction aussi tamit ci communication nguur gi. Ministre bi génn na benn instant ne atteindre nañu pic bi. Fan yi rek dégg naa professeur Moussa, professeur Mboup di wax ne pic bi nañ ko xaal mois d'octobre. Aussi tamit ñu am jiixi jaaxa si diggante lan mooy pic ak picu Sénégal réellement fan la toll. Docteur El Hadji, yow mi nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla sa xel màcc na encore une fois de plus ci genre feebar bi.
Li may wax si seppi bi ma seppi mooy question bi nga posé te ma jiitu la si tontu bi, mooy ne li may wax rek, nul n'est prophète chez soi. Lii dafay firndeel ne ñu yore nguur gi nekk ci réew mi nekkuñ fi pour askan bi, nekkuñ fi pour ñu jariñ Sénégal, nekkuñ fi pour sauver, parce que ku dem ba bañ sauver bakkanu doomu aadama, bakkanu sénégalais, kon waxuma laa nag di wër ab koom-koomam ak leneen, seen bopp lañ fi nekkal. Parce que posé naa ñaari question te bëgg naa sénégalais yi nekk témoin, parce que Yàlla muy jë moom déjà témoin la, xam na lu xew, ñoom xam nañ ma bu baax. Léegi nañ wax sénégalais yi, parce que du ma fi nekk di wax wax ju sore ak yooyu. Nañ wax sénégalais yi lan moo tax ñoom ñu seppi ma malgré statut bi ma am. Ñaareel ba, lan moo tax la ma doon wax sa njëlbéen ba avant virus bi sax même di génn Chine, ba génnagul Chine, la ma doon wax lu tax defuñ ko. Ba mu ñëwee ba génn Chine dugg Europe, la ma doon wax lu tax defuñ ko. Ba mu duggee Europe ñëw mujj dugg Sénégal sa njëlbéen ba, la ma doon wax defuñ ko. Ba mu duggee Sénégal sa njëlbéen ba avancé tout, la ma doon wax defuñ ko, et cetera et cetera. Te jama doon wax yooyu yëpp, loolu moom moo am benn par benn. Donc nañ wax sénégalais yi lan moo tax. Il faut que ñu rendre compte sénégalais yi, képp ku ci am koo xamee ni dee nga wala sa mbokk dee ci, nang xam ne ñoom il faut que ñu rendre compte, wax lan moo tax ñi seppi ma teg ma fële, jiital ñoo xam ni parfois duñ ay virologue, ci yeneen domaine lañ nekk, peut-être ñu am ay titre professeur wala leneen, mais duñ ay virologue. Waaw, lan moo tax loolu? Waaw, te loolu buñ ko leeralee sénégalais yi, sénégalais yi xam ko, dana leer si bopp sénégalais ñi xam ñan lan mooy soubassement wu ñin jiital ak lan la ñuy doxee si réew. Waaw, man question boobu rek laa doon wax si loolu. Léegi doxalin bi nga xamee ni moom la Sénégal di doxee nii, loolu moo ñu indil jafe-jafe yu nekk nii. Ñoom wax nañ ne dugal nañ 1000 milliards. Man xayma woon naa ko, waxoon naa leen dañ si ñàkk, te loolu avant sax muy dugg Sénégal, dañ si ñàkk minimum diggante 100 ba 1000 milliards si njël bi, bu fekkee ne dinañ ko mën a arrêté. Suñ ko mënul arrêté nag, jàppal ne dina yàq lu ëpp loolu.
Si suñ koom-koom, sans compter nit ñuy dee. Te loolu lañ wax ne ñoom dugal nañ 1000 milliards si mbir mi pour xeex ko. Te man la ma leen doon wax depuis des années matutoon sax 10 milliards, et cetera, et cetera, pour ñu jug si def si waajal et cetera. Donc ñoom nañuy doxee moo ñu indil jafe-jafe yii. Lan moo tax ñi seppi borom xam-xam yi? Lan moo tax ñiy xeex képp ko am xam-xam wala nga jàngee bitim réew, dellu si réew mi, bëgg a jariñ réew mi? Boo deful politique politicienne, di yuuxu, di wax li nekkul dëgg, boo ko deful rek ñoom dañ lay écarter, di xaar nag bis nga def erreur. Bu ko defee ñu utiliser erreur boobu, wala ñu piéger la, wala ñu tiimal la pour utiliser loolu pour yàq sa der si li nga jot a dund yëpp ak si fii. Moo tax ma wax leen ne bu fekkee dafa am lenn luñ ma xamal lu bon, nuñ ko génnee, parce que amul. Xam naa fi ma Yàlla jaaral ba fii ak alhamdulillah. Léegi nag bu fekkee ne question de pic bi ngay wax, pic bi génn naa ci ay yoon yoon tontu. Ministre bi njëkkoon na génn si jamono yële, ay ñaari ay lu ëpp weer si gannaaw, ne atteindre nañ pic bi. Ma génn leeral lan mooy pic, wax na ne Sénégal atteindre gul pic. Donc loolu dafay wane ne ñoom seen ñàkk xam-xam ak seen tâtonnement bi ñuy doxee, parce que lu toll ni ministre warul génn di wax ne atteindre nañ pic te atteindre pic. Te pic baram xam-xam moo koy wax, xam lan muy pic. Si laa ko leerale, moom déggaatuma ko mu wax ko pic. Jamono yooyu yi nga wax ni nga ne professeur Mboup nee na pic bi nañ ko séentu si mois d'octobre. Déedéet, déedéet. Donte moo professeur Mboup la, c'est un éminent personne, une éminente personne koo xamee ni Sénégal ku ko respecté la, ku liggéeyal Sénégal la. Waaye loolu man damay wax ne sukk amul benn donnée boo xam ne Sénégal joxe na ko bu nit mën a sukkandiku pour wax ne pic bi octobre lañ ko atteindre. Déedéet, pic bi mën nañ ko atteindre lu jiit lu weesu octobre. Pic mooy lan? Pic mooy croissance exponentielle, moom lay propagation épidémique di def. Bu fekkee nañu lever barrière, day dugg ci population di law de façon exponentielle. Léegi nag dafay dem ba àgg fenn foo xam ne de façon exponentielle day àgg lu ñu naan plateau. Plateau boobu muy àgg mooy croissance bi, nit ñi ñi ngi infecté, mais nombre la muy infecté par jour dootul yokkati dans la population générale. Day def benn plateau. Plateau boobu moom la ñuy ooyee pic. Nekkul pic en réalité kii, mais plateau lay doon bu ñu ooyee pic. Léegi nag loolu pour ñu àgg fa, moom laa waxoon sa njëlbeen ba mooy il faut que 60% de la population sénégalaise soit infectée pour ñu door a àgg ci plateau boobu. 60% mooy 10 millions de Sénégalais sans distinction ñu infecté wu ci Covid bi, jot a am Covid ba pare, ñuy door a àgg ci plateau bi. Waaye d'après données yi ñuy joxe nii, tendance yi ñuy joxe nii, donc loolu c'est faux, parce que ñoom ñi ngi door a wax ne ñi ngi àgg ci 10 000 à peu près, lu 9500 et quelques personnes, 10 000 personnes yoo xam ne ni yuñ diagnostiqué ne am nañ corona, 10 000. Ah donc ñoom duñ ma wax ne 10 millions de personnes ci croissance bi am ni depuis 4 mois, mars ba léegi ci Sénégal 10 millions de personnes moo am. Donc fii ak octobre nekk pratiquement 2 mois, donc dañuy àgg 9 millions 900 mille et quelques personnes yoo xam ne dañuy infecté. Loolu xel nangu ko. Ah donc loolu xel nangu ko. Ñaareel ba, bu fekkee ne nag ci ay calcul la bëgg a basé wu, calcul yooyu noonu moom adona yooyu amu ko, parce que calcul yooyu pour nga calculer ko, il faut que ñu def ay tests massifs dans une population donnée, dans la population générale. Tests yooyu mooy permettre ñu xam évolution du virus dans ces populations là. Foofu la ñuy mën a xamee évolution bi, mën koo calculer. Te loolu Sénégal defu ko sa njëlbeen ba léegi, amul kenn ku ko def. Donc kon ki amul benn donnée boo xam ne dañ ciy mën a sukkandiku pour mën a wax loolu. Donc pic bi buñ ko séentu octobre, man da koy weesu, mën na ko weesu lool. Waaw, tant que 10 millions de personnes bu ñu xëyee nag suba par exemple 10 millions de personnes atteindre, waaw, mën nañu wax ne atteindre nañ pic. Waaye loolu noonu amul benn donnée bu ñu koy jox boo xamee ni mën nañ see sukkandiku ne date bi fii la. Selon tendance yi ñu am ni liñ déclaré dina weesu loolu. Waaye man damay jàpp ne liñ jot a déclaré ñoo infecté wu, ñu infecté wu ëpp na loolu, waaye diagnostic wuñu leen.
Jërëjëf docteur, vraiment temps bi daf ñoo xoj. Léegi xanaa mooy profito rek laaj la benn question, mooy ndaxte wax nga ne wax fa dëgg Yàlla ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal, intérêt réew mi taxu leen jóg. Te loolu une fois de plus rapport IGE yi confirmé na ko, secteur yëpp daanaka caax-caaxee nañ ko. Kon lii moom daanaka lu du lu bees. Kon nag Sénégal mu soxla un souffle nouvelle.
Nit ñi nga xamante ne ñu baax, ñi nga xamante ne war nañu mën a diriger ëllëg réew mi, ñu Sénégal, ñu génne ko ci système bi nga xamante ne moo nekk nii di dox, li nga xam système boo xamante ne li muy yàq moo ëpp li muy defar. Wax fa dëgg Yàlla, soxla nañu souffle bu bees. Moo tax nag, docteur, ma lay laaj lan mooy say ambition ci Sénégal, mu ci wàllu politique ak leneen lu mu munti doon. Doomu réew mi nga, am nga si aussi tamit am ay sañ-sañ, ay mbébét yi nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla di nga ko jëmale si sa réew mi nga xamante ne munoo am réew bu ko gën, munoo am réew bu ko gën a neex, ndaxte neex ba mën naa nekk, mais ca wàllu doxalin ba rek la. Te gis nañu fépp ay sooxe, Sénégal ci boppam moo feebar. Kon ma lay laajaat une fois de plus, lan mooy say ambition réellement ci Sénégal?
Waaw, jërëjëf madame Sall. Samay ambition ci réew mi, dama waxoon rek ne Yàlla nang ma may rek ma jariñ àdduna, jariñ Sénégal, jariñ jaamu Yàlla yi ba xëy jóge fi, te duma engagé wu ci politique politicienne. Mooy lan? Mooy politique bi nga xam ne moom la ñuy ooyee politique actuellement ci réew mi ak ci àdduna, te duma ci feeñ, tout en sachant que Seydina Muhammad mi nga xam ni moom mooy suñ yonent, man moom laay roy, moom laay jéem a topp, moom laay jéem a liggéeyal. Moom da doon def politique, waaye deful politique politicienne. Mooy lan? Mooy fexe nu mu gérer arabe yi, fexe nu mu jariñee arabe yi, fexe nu mu jariñee àdduna, fexe nu mu jariñee mbindeefu Yàlla yépp. Si noonu nag, il fallait que mu organiser leen, indil leen diine l'islam, yee leen, bàyyiloo leen seen yenn yu bon, orienté leen ba lim fiy jóge. Mujj gi arabe yi dañoo dem ba mujj nekk nation, mujj gi am doole, ba mujj gi sax di gouverner yeneen réew ci àdduna bi. Donc loolu politique la doon def, teg ko ci dëgg, teg ko ci yoonu njub, muy siraatul mustaqim. Waaw, donc man politique boobu moom laa doon ñaan Yàlla mu permettre ma def ko. Boo xoolee ñu bëri peut-être ci réew mi xamuñ ma woon sa njëlbeen ba, parce que daaw ma génn di jéem a allié wu ci parti politique yi wala di am nen ñu may doxee, te pourtant maa ngi doon jéem a def comme politique yu yonent bi, parce que bu ñu demee ba seppi la ci àdduna, jiital la ci yenn domaines yi yu gën a sensible ci àdduna, mooy ne am nga noo doon doxee depuis Strasbourg, bokk ci organisation yi ci àdduna bi di jariñ, mais nekkoo ne da nga doon jariñ pour di feeñ, di wàññi sa bopp, wala da nga doon jariñ pour ku la jox alal, wala pour nga jaaree fa duunle lool, wala def corruption wala kii, waaye da nga doon jariñ am ligne de conduite boo xamee ni bu àdduna bi loué la woon ba tànn la, seppi la ci xeet yu bari, muy américains yi, russes yi, chinois yi, japonais yi, européens yi, ñu tànn la ci, jiital la ci domaine virus ci àdduna bi. Donc ñooñu doon la tànn balay kii. Donc gëstu nañ sa passé, xam nañ yaay kan, xam nañ loo doxee, xam nañ tamit loo jariñ àdduna bi. Soxlawul ñuy wax lépp, parce que Yàlla xam na fi ma jaarale ak li ma jot a defa àdduna, parce que ba ma koy def nekkutoon dama ko doon def pour ngistal, wala dama ko doon def pour wax may, dama ko doon def au nom de Dieu, au nom du prophète Seydina Muhammad. Léegi nag su ma demee ba gis sama réew, comme lu ma la wax léegi nii, lii moom moo am si réew mi, mooy ne ñi fi nekk di def politique, ñi ci ëpp dañuy jariñu réew mi. Waaw, lii dafa nekk preuve, parce que amuñ lenn lu tilim loo xam ne dañ ma koy taxal ne lii def naa ko, wala dama ñëwoon pour yàqal leen, wala dama ñëwoon pour critiquer leen, wala dañ maa gis fu bon, wala nanga man amu si lenn. Mais lan moo tax lu toll ni bakkanu doomu aadama, lu toll ni bakkanu sénégalais, ñoom mu jaral leen ñoom ca lañ ne ñi bañ koo bàyyi, di continuer di def politique politicienne, di nax nit ñi, di def désinformation, di def anti information, di def lu ne, te population bi xamuñ li xew? Lan moo leen dugal ci loolu? Donc kum dem ba mu jaral loolu, ay bakkan di rot, nga nekk ca loolu, loolu man dama gis ne lu grave la. Léegi lu may wax rek lenn la, mooy man ci la ma nekkoon rek laay continuer di ñaan Yàlla mu nekkal ma ca, mooy ma continuer di jariñ sama xeet, parce que jot naa see def caractériser 19 virus si réew mi yuy dal butitu jurukaay bi jigéen ñi. Ba léegi si àdduna bi ñu ngi siy waxtaan, réew yu bëri ñu ngi siy waxtaan ci ay congrès yu bëri pour trouver ay solution, bañ erreur yu ñu doon def di ñu jox ay vaccin yu baaxul, ñu bañ di ko répéter. Ba ma ñëwee tamit jot naa fekk formé lu ëpp 250 professionnel de la santé, mais jamono yëpp daaw ma wax, dama daan def rek ne damay def te Yàlla tax, demul wax. Mais à un moment donné tamit il faut nga xamal nit ñi lan nga doon doxee ak lan nga doon def pour nit ñi xam ko, xam ci lan nga nekkoon te nekkoon ne doon def politique politicienne.
Gannaaw loolu, jot fee dépister aussi gratuitement lu ëpp 2000 jigéen si réew mi. Yooyu dafa nekk ay liggéey rek, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne jot nañ ko def si réew mi. Ah, di ko sante Yàlla mu suturaal ñu bam loola sotti, te defuñ ko woon pour génn doon ko wax. Waaye ne ama doon il faut nga wax ko population ñu xam nan nga doon doxee, lan mooy yow pour yow sa gis-gisu politique. Waaw, léegi nag lii nii dafa grave ba man mënuma, man toog naa ay jamono mënuma nelaw, mënuma comprendre nguur gi ni mu doxee nii ba bakkanu sénégalais mu jaral ko ñuy rot, te sénégalais yi ñoo leen dénk réew mi, nekkul ne ñoom ay buur lañ ba di def lu leen neex. Déedéet, sénégalais yi ñoo dajee tànn nit, ay nit ne leen ñii lañ bëgg ñi jiital leen pour ñu doxal ñu suñ, sàmmal ñu suñu alal, sàmmal ñu suñ bakkan, sàmmal ñu suñu réew, sàmmal ñu ñu mën a am jàmm et cetera. Waaye ñii ni ñuy doxee nii, lii bu ñu demee ba ñoom mu jaral leen ay bakkanu sénégalais yu bëri di dee, ay junni junni, te ñoom saful leen, loolu man dama gis ne lu grave la. Man loolu ça m'a traumatisé. Leen rek laay wax sénégalais yi, sénégalais yi dama leen wax ne nañ yeewu te am fulla seen bopp te gëm Yàlla. Gëm Yàlla mooy ñu bañ nit ñi dañuy nax. Bu ñu demee ba élection jege si, ñu génne alal ay milliards et milliards tas ko si réew mi, kenn ku nekk ñu jënd la, nga solo la mbubu, solo la naa nga génn ki, nga fàtte yow sa souffrance, fàtte leneen la mel na nit ki moom moo la may, te nit ki mayu la, parce que nit kooku amul lum la may, alalu réew mi la amee muy sa alal. Lam ca waroon def bu ko defoon, yow doo soxla sax kuy ñëw di la may, parce que da ngay autonome. Donc loolu tant que nit ñi xamuñ ko, dañuy si jafe-jafe la ñuy dëkk, si problème la ñuy dëkk, te duñ am kenn ku ñu ko résoudre problème bi. Leen rek laay wax sénégalais yi nekk si àdduna bi, diaspora bi tamit dama leen di wax ne man preuve la bu leer ne diaspora bi dañ leen di xeex, parce que bëri na ay junni junni sénégalais yoo xam ne man xam naa leen à travers le monde, ñoo xam ne ñu si bëri dañ ne ñibbisi nañ si Sénégal pour jëriñ réew mi, pour def, mais dañ leen di bundu xatal bu na bañ mujj dañuy dawaat génn dellu, ñuy dem ay Canada, ñi dellu Europe, ñi dem États-Unis, ñu mujj installé foofu di ñaxtu, di métitlu si réew mi nanga maanaam, mais nit ñi duñ xam ne ñoo ñu ngi souffrir en silence. Mooy dañ leen di xeex. Man preuve la vivante boo xamee ni ñi jànge bitim réew ñibbisi am xam-xam wala alal wala man-man wala dara lu mën a jëriñ réew mi, bu ñibbisee si réew mi dañuy leen di considérer comme nekkatuñ ay sénégalais, bundu xatal lañ bañ génnaat. Léegi nag boo waxee rek nga génn yuuxu kaas, ñu ne noo waa ji dafa bëgg a siiw, wala waa ji dafa bëgg a def politique politicienne, wala waa ji dafa bëgg ñu jox ko poste, wala dafa bëgg a dëgg. Fekk déedéet, kooko ba muy jàng fële na le di def Europe, nañ ko formé mooy pour mu nekk ku autonome, pour mu nekk ku responsable. Lañ ko jàng formé ko, moom bu ca nekkee dina mën a am sutura lu mu suturaay ba dundee ba baa muy dee. Donc kon kooku loolu yëkkatiw ko, waaye loolu la ñuy mbuboo rek pour maase la ñëpp. Léegi nag ñoom il faut que ñu nekk responsable, yeewu na képp kuy leader si àdduna bi, ngay sénégalais di baram xam-xam wala baram man-man wala baram alal wala baram mbooloo nga mën a jariñ Sénégal, jàppal ne yéen a amee pouvoir bi, yéen a amee doole. Politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi amuñ doole, amuñ pouvoir. Benn groupe bu ndaw la rek bu amee xaalis di nax nit ñi, di nax nit ñi, corrompre. Bu ko defee fekk ne ñi nga xamee ñooy crème réew mi, am yenn dignité yi, ñoom ñëpp dañoo désengagé parce que dañoo sonn. Léegi nag mbooloo mooma buñ tasee nekk ay benn benn ci àdduna bi, seen doole ñoom duñ ko gis parce que dañoo tas. Ñu ndaw ñii nag nekk groupe bu ndaw dajaloo rek di sonal nit ñi ci média yi, di waxtu lu ne ñu génn def. Bu defee ñu foog na ñoom ñoo bëri, ñoo am pouvoir, fekk ñoom amuñ pouvoir. Damay wax ne, et j'appelle à toutes ces personnes-là de se rassembler, de se rassembler dans le futur, jël le Sénégal en main. Man loolu laay wax, loolu mooy solution Sénégal, loolu mooy solution bi nga xam ne moo mën a defar réew mi. Nit ñi nañ fexee seen biir fu ñu mënta nekk ci àdduna bi, ñu ànd téente, jàpp ne ñoom ñoo am doole. Suñ ko defee rek, dama am yàqin ne dans le futur dinañ gis ne ñoom ñoo amee pouvoir bi, ñoom ñoo amee mbooloo yi, ñoom ñoo amee doole yi. Boobaa li ñu bëgg a def ci réew mi danañ ko def. Bu ñu bëggee ñibbisi ci Sénégal, dinañ ñibbisi fekk ci fi ay Sénégal yi nga xam ne comme ñoom lañ mel, nekk fi tamit désengagé wu mer, parce que bëgguñ engagé wu ci politique politicienne, bëgguñ def comme kii, kenn ku nekk nekk sa ruq mer jéppi ñi fi nekk. Donc buñ ñëwee bañ gis ne ñoom tamit seen mbooloo ñi, ñooñu dinañ jug ànd ak ñoom, ñu gis ne mbooloo moo xamee lay doon ëllëg, boo xamee luñ bëgg a def si réew, bu fekkee ne démocratie rek la ñu oote, buñ ne woote ñoom ñëpp ñu taxaw décider seen candidat, décider liñ bëgg. Bu boobaa liñ bëgg si réew mi Yàlla dina ko def, dina saafara réew mi, résoudre problème réew mi. Te réew mi fi mu nar a jëmi nii dafa nar a tàkk ji ëllëg, parce que 10 at yu weesu nii Xalif généraux yu fi jaar yëpp ci Sénégal, nga xam ni ay nit ñu nawloo lañ, ay nit ñu sell lañ, macha Allah. Ñu fi jaar ñëpp, kenn ku nekk da nga taxaw ne réew mi jikko yi dañoo yàqu. Ñoom loolu la ñëpp affirmé, jikko yi dañoo yàqu. Yàqu googu nag, dara yàqu ko mooy ñi fi nekk jiite réew mi, nekk fi di def leen neex te kenn mënu ci dara. Ñu foog ne ñoom moom réew mi, ñoom ay buur lañ. Léegi nag loolu nag, il faut que nit ñi jël seen responsabilité, organiser wu. Kenn ku nekk foo mënta nekk ci àdduna bi, na nga dajeeg sa morom, nga informer ko ci lii, ngeen organiser seen biir, def ay cellules. Cellules yu ndaw yooyu noonu dañ mën a organiser wu, nekk ay cellules yu gën a mag. Boobaa bu wax amee, ñoom buñ jógee wax, danañ résoudre seen problème. Bu fekkee ne vote rek la, ñu voté fi, jëlee fi politiciens yi di fi def politique politicienne, installé nit ñoo xam ne ni ñoom ñooy nit ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ay borom xam-xam lañ, ay nit ñu jub lañ tamit. Parce que li Yàlla wax, bis bu ñu ko defee rek saafara jàngoro yi si àdduna. Yàlla def na jiital leen borom xam-xam yi, te si biir borom xam-xam yi ngeen tànn si ñi nga xam ne ñoom ñoo maandu. Bu ko defee ñoom ñu jiitu. Buñ loolu buñ ko defoon rek am duñ amati problème. Waaye ñi ñuy tànn mooy ku la dàq dàggasante, ku la dàq xastante, ku la gën a ñàng, ku la gën a jaay affaire fit, ñu ne ah, kii kat mooy jàmbaar bi. Mooy déedéet, du loolu. Loolu du résoudre le problème. Problème yu jafe-jafe yu réew mi am, lu koy résoudre mooy nañ indi borom xam-xam yi, jiital leen, te borom xam-xam yi nga xam ne dañoo maandu. Loolu laay dénk réew mi, di wax ne li may wax nii, man dama si am yàqin ne Yàlla incha Allah mën nañu si jàppale bu fekkee ne Sénégalais yeewu nañ, parce que ba léegi am na ñi nga xamante si biir Sénégalais ñi ngi garder seen dignité, ñi ngi gëm nañ Yàlla te ñi ngi jéem a jaamu Yàlla sa lañ ne ba nga xam ne kenn mënu leen a këf si lenn. Na ñooño nag am conscience ne buñ isolé wu, seetaan réew mi, seetaan askan bi, nit ñi sànk leen, ay ñeneen ñi nga xam ne ni leneen la ñuy woote lu dul dëgg, sànk askan bi. Donc ñooño nañ jëw jug dès à présent, sol seen dàll, dajeeg seeni morom, ànd ak ñoom waxtaan, def ay cellules ndaw. Cellules yooyu dinañ màgg nekk ay cellules yu mag. Boobaa ëllëg lu xew dans le futur, li Sénégal def, ñoom ñu mën caa bokk, dugal sa seen loxo. Buñ ñuy def ñu def, bu ñuy dindi ñu dindi. Waaw, maa ngi leen di nuyu, jërëjëf.
Jërëjëf docteur El Hadji Seydou Mbaye, éminent virologue ak foi bi, macha Allah. Lii rek mooy àddina: am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk it Yàlla, Yàllaay buur. Déglu nañu cri de cœur bi ak appel bi nga def, lancé ko à l'unification pour sortir le pays des griffes de la politique politicienne. Je prie le bon Dieu, nous prions le bon Dieu pour que ça ne tombe pas dans l'oreille d'un sourd. Li nga wax it muy dëgg bu wér péng: booloo mooy doole. Te it tamit bu ñuy jël pour changer système bi, il faut que ñu jël ki nga xamante ne du élément buy bokk ci système bi, dundul politique pure et dure, mu mën a nekk un dirigeant patriotique, mën a yóbbu Sénégal ci kaw ak ci kanam. Ah, lii duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin bi. Docteur, le temps qui nous est imparti est épuisé depuis longtemps. Ñuy lay jaajëfal yi tamit ci compréhension bi nga am ak sa contribution de taille, vraiment étoffée d'informations dont on avait besoin, dont le peuple a besoin pour vraiment mën a taxawaat taxawaat ba ca war pour mën a xeex mbas bi, macha Allah. Kon nag ñu ngi lay bàyyi rek, docteur, te di tàggatoo yow ak beaucoup de regret, parce que on n'a même pas vu le temps passer, parce que tellement c'était intense en échange moo tax. Waaye nag comme que yoon yamul ci benn, ñu ngi ñaan Yàlla peut-être Yàlla may ñëwaat, ñu dajante waat ba ñu mën a continuer waxtaan bi, incha Allah. Xanaa ñu bàyyi la rek nga joxe le mot de la fin, tàggatoo ak auditeur ak auditrice su Sunu Kër FM yi ñu doon déglu, macha Allah. Te ma lay remercier waat une fois de plus. Jërëjëf.
Jërëjëf madame Sall, maa ngi lay gërëm ci invitation bi nga ma defal nii, opportunité bi ngeen ma defal nii, ma mën a échanger ak samay naataango, muy sama waa Sénégal ak waa adduna bi, mën a waxtaan ak ñoom pour ñu mën a trouver ay solution ci domaine nu Covid bi nga xam ne dafa lëmbale àdduna te di yàq lu bari te nar a rey lu bari aussi su suñu xeet. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm groupe bi aussi, Cap Sénégal Natangué, Nga xam ne ki ko jiite mooy monsieur Ablaye Fall. Maa ngi koy gërëm, di gërëm initiative bi mu am nii pour jàppale Sénégal ak àdduna, jox leen information yu baax, yu dëggu te yu mën a jariñ. Maa ngi gërëm aussi ñëpp ñu nga xam ne ñu doon déglu, ñu bàyyee ñu xel, te di ñaan Yàlla liñ si jot a déglu yépp, li si nekk njariñ lu ne mu jariñ leen. Waaw, jariñ Sénégal, jariñ àdduna. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi. Alhamdulilah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, chers auditeurs et auditrices bu Sunu Kër FM. Xanaa rek ñu leen di tàggu man tamit, te di rafetlu lool seen présence, seen teewaay, di ñu may nopp ci émission bi niñ ko baaxoo di ko defee. Vraiment, nit ki kuy wax, ku ko déglu la bëgg. Kon nag ñeneen amuñu seen sant ak seen amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Tey ñaan Yàlla ñu dugg ci mas bi ñu nekk nii, Yàlla may ñu génne lu koy saafaraal ba mu jeex tàkk. Waaye nee naa ñi cay góorgóorlu ñu ngi gis seen bopp, ku ci farlu yi tamit di ngi ci gis sa bopp, parce que buñ ko xoolee mbas mi, à un certain moment am na dëkk yoo xamante ne toog nañu 2 mois yoo xamante ne gisuñu sax benn cas. Ñun nag ba mu ko ubbee ba tey, ah, ci kaw ak ci kanam rek mu ngi yokk. Xam naa ne daal, xam naa ne engagement état am na lu munoo xamante ne bu ko ci woon taxawee, comme ni ko docteur waxee, ñuy jox information yu leer, doon dañu am askan wi ba askan wi mën leen gunge ci xeex bi. Waaye yi tamit nee naa bu feebar taxawee, ah, yi tamit ngeen am njiit yoo xamante ne dañoo faillir à quelque niveau leur mission, ñu jël suñu matuwaay xeex pour jéem a muccal suñu bopp, muccal ñi ñi nekkal it aussi, muccal suñu xeet. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def, parce que it tamit nag yi am na fi nga xamante ne yaa fuusee nañ fa, parce que boo ko xoolee Vietnam mu ngi nekk rek à 1000 kilomètres de frontière moom ak Chine. Boo ko xoolee kon nag jege na ko jege ba nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla jàngoro bi waroon na fa mën a lëmbe. Waaye nag seeni autorité dañoo teel a jël seen matuwaay, ñu réussir daanaka lu fi kenn réussiru ba jàngoro bi fi mu toll fii, dëkk yi nekk ci ay mille mille cas, ñoom ñu nekk ci 383 cas, kenn du ñoom. Kon nag lu mën a nekk la, question de stratégie rek la ak bëgg-bëgg ak volonté ne sama askan dama koy taxawal, jéem ko sauver ci li ma ci mën, lu dul exposé ko comme ni ko docteur Mbaye l'a si bien dit dans son exposé vraiment. Kon nag lu mën a nekk la buñ ca taxawee, jël ay matuwaay ya ca waroon, naam xëy na du yegg si fii. Waaye itam fu mu ci mënti yegg si rek, ñun réew, ñun population bi, nañuy jël suñu matuwaay, jéem a xeex ak mbas mi, parce que ku la bàyyee feebar bi, yow tamit nga mën a jël say jumtukaay taxaw xeex ci li nga ca mën, te li ci des ñu bàyyi ko loxo Yàlla sunu borom. Kon nag maa ngi leen di tàggu te di leen dikk jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro. Kon nag sant ak gërëm ñeel na leen, jërëjëf.